Xoolal, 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 xoolal Liss buy arri Ada day dox benn dox. Xoolal Liss arrière na balaa tànkam a teguwaat, Ada yegsi na ci kawam.
Yee.
Xoolal changement de main yi ma la wax.
Après Changement de main yi nga wax ci côté bi.
Xoolal Liss mi ngi arrière. Gis nga. Balaa moo yegsi la Ada di yegsi ci kawam, balaa moo teg tànkam pour mën a riposter, pour indi loxo droitam bi pour dóor ko Ada. Xoolal Ada loxo bi, xoolal, xoolal. Day changer loxo bi, def bërëngu ci kaw Liss.
Mais moo doole tamit dafa mel ni feeñ na ci làmb.
Bien sûr.
Doole ju mat sëkk.
Bien sûr, doole du volume. Du masse de.
Du masse, parce que doon nga ko wax.
Déedéet, doole muscle la. Muscle mooy doole. Waaye du masse.
Kon maam Liss, poids bi mu yor nii mën na ko yàqal lu bëri.
Mën na, bu ko dindiwul, bu ko demul liggéeyi ba mu set, mën na ko yàqal, te ñu ñaan ñu Yàlla mu yàqal ko. Yàlla na ko dindi bu baax a baax, ndax moom dañ koo yaakaar te làmb da koo yaakaar.
Mais aspect mystique, tu ne vois pas.
Amu ci de, amu ci.
Non, parce que ñuy gis ay lijjanti gars yi naan mystique bi lijjanti 4 appuis la doon def ak yooyu, maanaam gisoo ni booy dañ focaliser wu ci mystique bi.
Ku ci focaliser ci mystique rek tardé. Làmb du mystique. Mystique bi lay daan ci làmb ji ñëwul làmb ja. Mystique bi ñuy wax ci làmb baatin la. Loolu baatin la. Du ay xëppoo yi. Baatin ba mi ngi ci biir, mi ngi ci ginnaaw. Ñëwul esaat. Lii tax mbër daan du ñëw esaat. Xaw ma dara ci làmb, mais xam nañ ni lii tax mbër di daan ñëwul esaat, mi ngi kër ga tegee.
Kër ga ñuy lijjanti.
Man bi may joué nawetaan, équipe yi ma gagné yëpp, bi ma leen di gagné ci wàllu ñaan sax, li leen doon gagné mi ngi kër ga, du ñëw làmb. Waaw.
Da nga koy miine.
Waaw, bien sûr.
Mais actuellement fu Liss jëm ak Ada aussi tamit?
Waaw, non, Ada moom fi mu toll nii, Ada Fass Ama Baldé combat la. Guy gi la daan Ama, guy gi da koo daan. Seen dernier combat leerul de, TNT ba Ama da ko dóoroon. Da nga fàtte.
Waaw.
Day war a leer. Ama Liss Ndiago. Déggal Ama Ada Fass.
Ama Ada Fass.
Ama Ada Fass. Boy Niang Ada Fass.
Boy Niang Ada Fass.
Ñooñu ñëpp ay adversaire am lañ di dugg na ci kaw.
Mais Diop 2 nag, parce que dem.
Waaw, non, Ada du jël Diop 2, Ada du jël Diop 2. Léegi Diop 2 Liss Ndiago su jeexee ñoom ñaar, bu Diop 2 daanee Liss Ndiago, bu Diop 2 daanee Liss Ndiago, jël kii. Jël Ada. Ah.
Kon Ada mën nañ jàpp ne moom mu ngi ci cour des grands, kenn mënatu ko bañ ci
Ñu ngi cour des grands Ada. Fi ñu yaa ngi dégg ñu naan Modou Lo Ada. Mais man bëggum combat boobu, bañuñu ko. Ada yéene nañ ko lu ne, yéene nañ ko roi des arènes. Mais tamit Modou Lo Sa Thiès tamit combat la de.
Am na solo.
Waaw.
Mu doon combat bu am solo.
Ada daal, li ma koy wax, sa xaalis ubbeeku na ci làmb. Bul nekk ngaaka. Am nga sa xaalis tijjeeku na ci làmb. Nga war a lekk xaalis ci làmb, li la koy may nag mooy ak xool pa carrière bi. Di waxtaan ak ñi xam làmb. Ñu lay conseiller nga koy def.
Te gis nañ ci combat bi Ada bu serein, Ada bu doy waar,
Bu pare, Ada bu changé. Ada bu serein.
Yi ngeen jot def yow ak moom rek.
Waaw.
Ñu ngi ko ciy dégg.
Waaw, maa ngi naan ko Ada koo waxtaanal. Ada lii lañ bëgg ci sportif. Lii lañ bëgg. Ada même ba ci jàkkaarloo, ba ci préparation combat bi, ah. Ada jàkkaarloo bi ñu def Grand Théâtre, 18 heures la ñëw. 18 heures fekk na Ada toog moo ak ay supporters am. Mu ñëw serein toog foo fecc. Loolu fa am noonu, bu amaana bu ko Liss buuxul woon ci kaw podium ba, loolu du fa am.
Du fa am si.
Comprendre nga? Mais comme jàll nañ yooyu yëpp, jeex na. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Mais daal fii mu ko jàpp nii, nii mu préparé combat am bi, mental bi, nëbbatu bi, làqatu bi la nit ñi bëgg ci moom. Te moo xam ne waa Ndakaaru bëgg nañ ko. Aada Ndakaaru bëgg nañ ko. Waaw, bëgg nañ ko trop.
Kon mën nañ jàpp ñoom ñaar ku ci liggéeyaat mën nañ tëj ci waat ci làmb.
Waaw, bien sûr.
Waaw.
Bien sûr. Seen revanche am na ci kanam, mais bu Liss liggéeyee.
Waaw.
Bu Liss liggéeyee, Aada foowul yegg. Aada na foo ma bañ a foo ba yegg. Liss liggéey, Liss moom it bañ a foo liggéey dab si Aada.
Kon mën nañ jàpp ni Modou Lo Balla Gaye la waat ci kaw.
Ah mais bien sûr. Modou Lo Balla Gaye la. Waaw.
Ñu duppee nag combat boobu drapeau Khoureychi Thiam. Khoureychi.
L'homme de la paix.
Gis nañ ba mu ñëwee, yow ak moom affinité bi ngeen am lan la? Parce que
Ay sportif lañ, on se connaît pas, xamante wuñu. Ñu ngi soog a gisante. Bi ñu gisante ak léegi matul un mois. Ci période bi ñu ko bi jour bi ma jour bi ñu bi ñu fay njëkk noonu nga gis ko Bantamba. Jour boobu lañ xamante, mais ay sportif lañu. Sportif yuy wax dañuy déggante. Khoureychi dafa wax rek ma xam ne sportif la. Ñuy bokk fi ñuy waxee. Su waxee ma dégg ko, su ma waxee mu dégg ma, mu nekk nit ku baax. Du relation wu dara, du affinité wu dara, ay sportif la yu bëgg sport, bëgg évolution sport Sénégal, rawatina bu sunu làmb ji. Khoureychi Thiam, yal na Yàlla sàmm ko. Ñi ngi dégg ay nit yu bëri ñi ngi ci télé bi di wax ay Khoureychi warul dem fii, Khoureychi warul def lii. Ñooñu voté wuñu woon, xanaa xamoo ñooñu voté wuñu woon, amuñu woon carte.
Amuñu woon carte.
Amuñu carte. Bari wax lañ def. Lii nii xas na nekk Sénégal, ñoo ko bokk.
Nañ ko rafetal, duggee dem demandoo, bokk lépp, àndandoo jàll. Kenn mënul fexe fii Sénégal bii. Li ñu moom duñ ko sauvegarder. Kenn mënu ci dara. Pexe yi bari na. Jéem-jéem yi bari na. Mais kenn mënul dara ci suñu réew mi ñu booloo nekk benn. Gis nga, bu nu booloowul ci xulook werenteeg saagante la ñuy dëkk. Ñëpp raw ñu. Réew yëpp raw ñu. Te ñun suñu réew mi kenn waruñoo raw, ndax li ñu bëggoon am nañ ko. Mooy ñi ñu bëggoon jël nañ leen teg leen suñu réew. Ngala ñi ne ci ginnaaw di wax nan noppi. Te xam ni Khoureychi lu mu war a doon ci àddina dina ko doon. Ndax Yàlla bind na ko ci jëwam ba pare. Président Bassirou Diomaye Faye, kenn xaarul woon ni day nekk président.
Dëgg la.
Fii àdduna dara jombul ba dara jombul doomu aadama. Laqad wala xat karab naa bani aadama la Yàlla wax. Moom lu mu sàq doomu aadamaa ko ci gënal. Doomu aadama la jël def ko ngën gi mbindeef. Kon ñun ay doomu aadama lañ. Nañu régler ñu dal. Lu doomu aadama war a am wala lu mu war a def wala lu ko war a dal ci laay fam, Yàlla bind na ko ba pare, pare na. Day am.
Nit mënu ci dara.
Nit mënu ci dara. Kon nañ dalaat, bàyyi soxor bi, bàyyi xuloo bi, bàyyi saagante bi, bàyyi waxante yu ñaaw yi. Fi àdduna la bu yenn yi yàq suñu réew. Khoureychi amuñu fayam. Te ñi ngi wax le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Khoureychi Thiam, ñun le monde du sport soxla nañ ko. Xaw ma dañ koy def ministre des sports. Xaw ma luñ koy def. Mais Khoureychi Thiam, ñun le monde du sport soxla nañ ko, ndax xam naa ne njëriñ bi mu am ci làmb, bu demee ci football ba dina ko fa am. Bu demee ci basket ba dina ko fa am. Te kenn gënu koo yeyoo loolu, ndax sol na maillot Sénégal, défendre na Sénégal ba ñu bari mënul, bu ñu bari xamul lenn. Te aussi défendre na Sénégal ci bi mu gënee metti, jël alalam di ko ci def.
Dëgg la.
Nañu arrêté. Khoureychi mérite tous les honneurs dans ce pays.
Dans ce pays. Waaw. Loolu am na solo. Muy Khoureychi Thiam doon nit koo xamante ni gis nañ tamit communication bu bees bi nga xamante ni commencé na ko insérer ci xale yi làmb, ci ay formation, maam commencé yóbbu mentalu xale yi fu sori. Keroog dem na seeti Liss Ndiago, dégg nañ kàddu yu mu ko wax, kàddu yu am solo.
Mais
kàddu yoo xamante ni.
Xoolal li mu def keroog ci géew bi, ñaari mbër yu ñëw échanger faño.
Échanger faño.
Faño su ñëw changer faño. Football rek nga koy gis. Ñaari équipe ku nekk yor sa faño ñëw. Mais lii dafa war a continuer, CNG daf ko war a dëggal. Mbër muy bëreeti nga indi faño. Jël sa faño taxaw, waaye gaalaaj bee ma ci jaaxal, na nga ciy def loxoom, bu ko sa adversaire laalee daanu. Loolu rek ma yem.
Mais kon li ñu naan lamb de sport dafa mel lamb de sport de.
Non, sport la.
Ah.
Sport la, mais dafa am culture sport la de. Lu ñuy def ci géew bi. Dóorante.
Déet, comme gars yi naan aspect mystique bi.
Ah, attends, Waaw, loolu aspect mystique la bu am la ci làmb ji. Football am na mystique.
Am na mystique, mais feeñu.
Football am na mystique. Da ciy feeñ, da ngay gis ci football yi, ci camp yi, góol yi taxaw di suyu yëf.
Si nawetaan yi.
Ci lépp championnat ak fépp. Xëy na ci haut niveau bi, très haut niveau bi lay yeggul, te très haut niveau bi Real dañuy xon.
Non, Waa Barça dañuy xon de.
waa Real seen xon, waaye attends rek. Real seen xon yi dadul ñëw parce que Real ki yor seen xon yi mooy Pakoromoxo. Pakoromoxo jaataat du génn ci yooyu. Mais dañuy xon. Xon moom fépp la am. Mais sport, làmb dafa daje ànd ak culture. Xam nga làmb dafa am sabar.
Dafa am sabar, waaw.
Te yooyu culture la. Même aspect mystique bi sax c'est culturel.
C'est culturel.
Yaa ngi dégg? Mais sport la, ndax ci biir géew ba, bu ñu defee li ñuy def bu yëpp ba pare, dañuy léewtoo, balancement de bras la, def ay épreuve physique, dóorante, bëre, def ay technique. Kon sport la. Khoureychi, on a besoin de lui dans ce monde du sport sénégalais.
Am na solo.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin waay.
Mu ragal dara. Fii kenn moomul kenn. Te dara jomb fi kenn. Doomu dëkk bi nga. Sa papa a été le premier médecin sportif au Sénégal.
Au Sénégal.
Sa yaay sol maillot réew mi. Waa kii ku ko gën a jey yeyoo si réew mi. Léegi ku wax ñu bëgg la, ñëwal, bu ragal tous.
Tam lu ma ci jaaxal.
Président Ousmane Sonko bëgg na la, président Diomaye bëgg na la.
Ñoo L'essentiel bi.
Wasalaam. Ñooy l'essentiel bi. Ñu des voté wuñu.
Voté wuñu de.
Am na ñu amul quarante.
Waaw.
Amuñu quarante.
Ba pare lu ci gën a grave, yaa ngi gis ñi ci opposition bi naan Khoureychi day ut gagne-pain ci pour làmb ji, moo tax mu dem làmb ji pour.